Da lay lakk. Boo duggee ci yenn gaam yi en plein Ramadan, surtout que premier 10 jours yu njëkk yi weeru njëggal la à la kuliyal.
Mais Xam nga, charme moom kenn mënul wax ne dafa araam.
Da lay lakk. Charme baaxul.
Waaw, may leen ma rek.
Da nga koy charmer.
Oustaz, charme amul.
Yow da nga Yow da
Maa ngi charmer.
Kan laay charmer?
Waa léegi Pape.
Waa léegi yow
la yéen ñiy filmer, atte leen ma. Mamadou Mohamed.
Mooy léegi yow da ngay laaj wala laajoo? Man loolu laa bëgg a xam.
Et puis dafa viser Marie-Louise.
Déedéet, Pape.
Waaye nattal leen ma lii ngir Yàlla ak Yonent bi. Lu ma wax rek, su ma waxee rek ngeen foog ni ay waxi manka lay wax. Xool leen Mamadou Mohamed Ndiaye, xool leen Marie-Louise Ndiaye, xool leen rek visement bi.
Roubé.
Dafa viser Marie-Louise.
Mais kii dañoo yàgg.
Non.
Est-ce que oui ma est-ce que Non, est-ce que xam nga Marie bokk na ci ñuy démarrer xalaas?
Mais bu ko visé. Moom mi Marie-Louise.
Marie-Louise.
Voilà.
Maa ngi moom ñuy ànd tribunal di wuti élément. Topp avocat yi daw seen ginnaaw. Ah, dañoo yàgg maa ngi moom nag.
Ba du mariage bu mooy moo tax nga koy wiise. Tribunal moom lu ne xaj na fa. Tribunal du ay jugement rek lañ fay def, dañ fay def sax ay mariage.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Loolu la Yàlla
Xanaa du gën ngaa dugal sa bopp. Madame Ndiaye laay bañ mu mer, mais écoute, ba ñaar dagan na.
Waaw, benn, ñaar ba ñett ba ñeent dagan na.
Mais charmer baaxul ci weeru koor, oustaz.
Non, attention. Xam nga tey jii nii chaque jour ma wax ko mu leer. Am na loo xamante ni bëccëgu weeru koor lépp dañ ko araamal.
Mais guddi
ndax day yàqu koor. Mais tey jii par exemple nit bu fekkente ne da nga ko bëgg, nga dem guddi weeru koor waxtaan ak moom ngir loo xam ne fulla ak fayda la, ngir lu leen yëkkati te diine rek tox te Yàlla rek tax. Loolu laay wax. Bu keneen ñi xam nga day duggaat ci toujours l'intention vaut l'action. Toujours yéene yi moom la Yàllay fay. Bu demee pour gàmmu, Yàlla xam na. Bu demee pour ras dem itam, Yàlla xam na.
Léegi yow koy jël exemple nii laa bëgg xam sa argument.
Ci yow mi visé Marie-Louise Ndiaye mii di doog a ñëw tey.
Non, dama xam ne Yow tamit t'as pas pipé mot. Ne pas rek te qui ne dit rien.
Consent. Mais lu may consentir?
Ci Marie-Louise.
Waa léegi oui ma.
Marie-Louise, yow tamit défendre.
Non, Pape. Non, Marie, Marie, bul défendre Pape.
Yow dafa mel ni visé bi intéressé na la.
Je plaide coupable.
Tu es coupable.
Je plaide coupable.
Non, plaide pas coupable.
Du bàyyi rek.
Bañal, da ngay bañ. Day takkalaate.
Loolu de mooy Objection.
Télé moo lay seetaan.
Ah mais comme il faut wax ji jeex.
Yaa ngi ci télévision. Déedéet, nañ setal ñëpp rek. Waaw, nañ setal ñëpp rek.
Jamono neexul.
Jamono neexul.
Marie yaa wax lii tey.
Ah, sama góor nga.
Marie.
Chéri Eli, waaw.
Ah, wax dëgg bàyyi.
Ok, d'accord. Bon, vous vous connaissez, affaire de waa RFM, mais c'est pas grave.